Bismillaahi ci buur bi tudd Rahmaana laa ñaane Seex Bamba dendek Abdurahmaana bi jaahi Seexil Xadiimil Mustafa mi nu gën laa ñaane yërmande ngir Seex Abdurahmaana aa in ala faqdi Cheikh el Abidil warahi ngirum sëriñ bi ku ci xamleete Qur'aana Tuuba ki ndaama ki waa Mbàkke ki waa Gede sax kenn talatul jàng wooy Cheikh Abdourahmaana tal yaa ngi fay ne kamaj kenn jàngatul ba duruus te xam ne moo tariloo Alhaaji Gaawaana. Daarul Xaliimi wa Daaru Salaam Mbàkke ngi jooy kuy tabax li kulli faron baana. Kadaa xamak kamu daa xamloo bu ñépp demee te kenn fexeetu la xam ndaw mbir mu rëy maana. Kadaa yarak kamu daa yarloo su ñépp demee te kenn yareetul fi nun ndaw reewandey laana. Isin ba daa taal taal seen lampi xol ya bu ne kamaj fu ngeen deeti leerloo yéenu soodaana. Cheikh Abdourahman, Cheikh Abdourahman loo borom ndaam ak maam Cerno Faati ñoo demandoo Sëriñ Mamar Absa lañ àndal ci maydaana. Bisub talaata ci waxtu takkusaan la nemes nit ak 8 fan fi shahri saxbaana. Xuqal bu kaaw ala bi ma jooyle ko man ma samawatihi Abdurahmaana. Waa meli Tuubaaya am nañ gan gu tedd terey jigéen xoro ngi koy teeroo ki ridwaana. Ajena bég na keroog ridwaan ti jil na ko far ma ngay bunaanaati fil jannaati adnaana. Xam naa keroog bam giseek Cheikh Bamba mbég na fa mbég moo xam ne ëpp na xel ak daam fa xabaana. Tuuba fa Tuuba loxo moom mbër yu mag ya ñu rob foofe fa Tuuba ni lampak Siidi Gaawaana. Jumaa ji jooy na ko ak Tuuba garab yo ko wër wetal na Daaru Xalim ak Daaru Manaana. Fekkoon na Seex Bamba Tuuba kër ga Bamba xaro mboole muridiina seen kër yaa ngi fa ridwaana. Tuuba li abdin muridin saadixin lahumo foofee la Bamba xaro saadix ya ridwaana. Tuuba li abdin muridin saadixin lahumo foofee la Bamba xaro saadix ya ridwaana. Déglu ma wax la fi aslëf yow ci mbir yi ma xam ci mboote haabidi rahmaani fa rahmaana. Xam naa ci seex ay xar baax danaa la ko wax yoo xam ne tuuti la ci mbootam fa rahmaana. Ci ama sarxin la Seex Bamba ñëw di fi gën doy xutbu doy xawsu tey mufrad fa rahmaana. Lakum mina diini la ñàppoon dundam bi fi nun Seex Bamba wàññi ko dolil Abdurahmaana. Seex Abdurahmaan ñëw dunya atum saraha xaqiiqatoog sarihaam doy na diiwaana. Seex Bamba noon na ndeyam maa tax mu dund ba tey doñ sulla woon bala fee jóg lax ridwaana. Ndeyam janaa ko naxam ngir kër ndeyam moo suñoo Am ay naja yara dal na man fa soodaana. Limub 80 at yu mat la fi am, 5 at ak 5 ci weer fa Rahmaana, ak niti fan ak 8 ak bisam ba matul ca tàkkusaan la ne mees dem wuyu ji Rahmaana. Alhamdulillahi rabbil alamin la ndagam doñ suuli Bamba ya lii la ñam fa Rahmaana. Cheikh Abdourahman Lo borom ndaam borom daaru halimul xabiir. Alhamdulillahi rabbil alamin ndagam doy suuli Bamba ya lii la ñam fa Rahmaana. Limub 80 at yu mat ba tofal 5 at la dawal Cheikh Bamba ahyaana. Ñeneenti at la ne mes dem fekki Bamba këram jébbal ko ruuxam nga moo daa sàkku ridwaana. Fa cumbu leen la bawoo dem néegi Mbàkke Kajoor gis Bamba jox koy mbiram moo fonk imaana. Cheikh Abdourahman Lo ndaam mook saa nijaay Abdou Xaadir Sekk ànd keroog sun maam amarantana leen marhaban laana. Waa Mbaakol ak Mbàkke naa ci yaari Abdu yi fii ñoo dàq bind ci soodaan ak bii daana. Cheikh Abdourahman am ful la mostalara mosul di noppalu mbaa muy toog di waxtaana. Dedoom ga ak diinem jaag njàmbaar ga moo ko jagoo leen di ale fandaam ci Abdourahmana. Wakkirlu gaag maandoom gaag sàmmoom ga moo ko jagoo muñam gaag fidwa ñoo booloo faraxmaana. Cheikh Abdourahman, Cheikh Abdourahman Lo borom ndaam borom daaru halimul xabiir. Dadaa liggéey boole koog jàng ak di jàngale far daf daa musaafir tey daw doy na kéemaana. Ilimaan ja ak jëfe gaag lislaam jëlay sikkare lixlaas ja moo defaral Cheikh Abdourahmana. Cheikh Abdou yaa sori baatin Bamba rek la xam kuy xel-xeli du la xam yaa raw fa diiwaana. Budul ko nag Bamba yow doo am sëriñ abada ngir man nga xutbu te maat xaw saas maana. Njàccaar lu fam nos ba joo njàccaar ñu àndi diwey ku dem dayoo mën a wom mat Abdourahmana. Te seex bu dul yow dafi daa dal dal di dellu këram yaa sax fa ndaam daam damel Abdourahmana. Bisum keroog ba nga neeg Bamba Mbàkke Kajoor ba tey mosoo dellu ndaam yaa fonk imaana. Cheikh Abdourahman, Cheikh Abdourahman Lo borom ndaam borom daaru halimul xabiir. Atum 1300 moo di ama sasin lama mamaranta faato Mbàkke ndaw maana ca moo maxat la sëriñ ndaam sant Bamba ñu dem tuddi caan ma Samba raw fa diwaana. Keroog la daam ma sitiimal waxtu moo ma ko wax bàcceg sëriñ ndaam ma roy Seex Bambay saana. Atum 1300 moo di asasin la sanc Mbàkke Bawal mook Abdourahmana. Moo sanc Mbàkke Bawal def jërinam ju sawar moo toj xerem ya saxal tawhid jaasmaana. Cheikh Abdourahman, Cheikh Abdourahman Lo borom ndaam moo jiite daara ja, moo jiite daara ja, moo jiite daara ja, moo jiite daara ja, moo gor xeram ya moo ko sawar. Mbàkke mbusoo bengi naa ci Abdourahmana. Cheikh Abdourahman ci lii la sax ba Sëriñ Tuuba taxaw da sasin dem sañ ci Daaru Salaam mook Abdourahmana. Bisub talaata diggiw gàmm moo ma ka wax keroog la Seex Bamba seexal Sidi Gawaan. Keroog la koy li seexaarloo Ak daaru ak ca kanam Seex Bam Seex Abdourahman far gis mbirum Seex Fallu Sultaana. Sax na fa kem yaari at mbaa yett Bamba ne mes dem sancu Tuuba këram moo Abdourahmaana. Juróomi weer lañ fa am Seex Bamba dellu ne mes way Mbàkke baari ànd ak Abdourahmaana. Juróomi weer mbaa juróom benn sëriñ bi ne mes caama jeey sësin dem géej am teri duwaana. Keroog la ko jébbal, keroog la jébbal sëriñ ndaam waa këram yene mes li xidmatil Mustafa al muxtaari adnaana. Waa kër ga moo leen yoroon maa woonu mi maana. Seex Abdu moo di wasiirun ndam la Bamba daloon Aaroona Muusa ko doyloo kii du Haamaana. Seex Abdu moo di aminul waxyi boobee finun moo wulli dënn ya leeral xoli asmaana. Seex Abdu moo tariloo Seex Mustafa tariloo Alxaaji Falilu moo xam mbooti Furxaana. Seex Abdu moo tariloo kuy Mbàkke Mbàkke fi nun sirub araf moo ko rango moo doon Usmaana. Bamba ko jàngal waaye bul xuduusi bu wér booleeg mu layinu moo tax raw na bii daana. Seex Abdu kenn la bis bam jëbb loola ne woon dootuma dellu ndaam wel naa ni gaawaana. Seex Bamba woona ko bis naa ko Abdu fàttalikul yow su Mbàkke delloo ndaam doo dellu ahyaana. Keroog la feddaliyaat jébbal ga feddali gëm ne Bamba yawmal xiyaam may ramu soodaan. Seex Abdurahmaan day naa fi laa fukki rakk ak ñaar ba muy soog a jóg. Abu Xanifa la roy moo doon Nuhmaana. Gannaaw gi gis naa mu def 100 rakka yu mat ca maam sesin kooko doon Usmaan. Gannaaw ga lay naa fi la far alxuraan di taxaw mu ñaari rakka musalmal sant Rahmaana. Gannaaw ba la taxawaayam yàgg-yàgg basar basaaru mun ko musu joot am ca ridwaana. Keroog la naa man dama ñaanoon Xadimul Mustafa maam jaamu malaayika kattan la Rahmaana. Te am muñ ak suuf ci jaamam yi dox ci kawam te am tabik asamaaw mi taw fa Rahmaana. Caal sesin la ko ñaanoon Bamba muy soogaam Sëriñ Mamar Géey la seereel mbir mi asmaana. Haadin latifun salaamun yaa sakuuru la wax caama alsesin cey Seex Abdurahmaana. Ca moomaat lay wasal kaamil ya dëkkee durus di sànni yool ba murit yey faatu soodaan. Seex Abdurahmaan ndaam 100 kaamil la daa jàngal kemam yi fi woon. Seex Abdurahmaan ndaam 100 kaamil la daa jàngal kemam yi fi woon. Gis naa mu jàngal ko Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Moodu Ndumbe Xabaan. Kuy ndaw mu jàngal la 12 te kenn du ko rax sarax la yool ba nga dem janaati adrana. Cheikh Abdourahman lamboo mbooti rahmato mooy ramu xarnu bi xabdo doon Usmaan. Usmaan la yonnen ne woon yaay ramu fi abadin 70,000 bu kenn tàbbeeti niiraana. Seetal li mu 70,000 la woon. Cheikh Abdourahman ram nay mbokkam fa niiraana. Gis naa bataaxal bu Seex Bamba naa ko bégal fa xaraxay nan watim nafsan fa rahmaana. Yow Abdourahman seen néegum ndey musal nañu leen duniyaa woxra du ngeen tàbbeeti niiraana. Cheikh Abdourahman lay loola nag yaay muridan saadixan warixan budul ko nag loolu seen ngir tàbbi riiraana. Cheikh Abdourahman, Cheikh Abdourahman loo ndaam borom daaru xalimul xabiir yow mii di xaabidi rahman ibni xaabidi rahman Ibni Habidir Rahmaani farahmaana. Seereel ne fitnaay kër ak kër kër ji lamboo ci kër ab doo ko teggi ci man, jox naa ko ridwaana. Fitnaay alaaxira ak duniyaa ja dootu ko gis, moog waa këram gàddu naa seen fi di axyaana. Lay loola Usmaan la yónneen wutaloon fa këram keroog Badar, moo di soonoore ni imaana, soonoore ni diwaana. Isqal ba Usmaan fiim ko xussatin mahan, loole la Seex Bamba waxoon xabdu di Usmaana. Keroog ba mbaaxaan ñëwee daaru manaani lana Seex Abdurahmaan naan maam Seex Anta man duma daw may Abdurahmaana. Usmaana dencoon boobe ñaari doomi rasulillahi, moo tax moo am nooree ni diiwaana. Seex Abdurahmaana dencoon soxna Aminatun, tawloo ca Faatimatun, jébbal ko sultaana. Maam Cerno Faati la bokkal ndey kileere yi ndam kile jigéenub Sëriñ Tuuba farahmaana. Seex Abdurahmaana mboote rahmatahu ba denc rahmatan taaw ba wutu rahmaana. Seex Bamba dellu ko jébbal soxna Aysatun, kookaa di meenum Sëriñ Tuuba farahmaana. Gànnaar la Bamba bindee leetar joxoon ko Omar ne Yàlla moo digle seenuk ànd diiwaana. Fekkoon na borom saam jox leetar ku tudd Omar di tàggu Bamba mbiru Seex Abdurahmaana. Sëriñ bu mag bi loxom boobee keroog la ko dal. Seex Bamba wax na ca mbir yooyu doy na kéemaan. Kookaa fa tawloo sëriñ loo dal di génn këram. Seex Abdu tuddee borom saam fay na borlaana. Gannaaw ga Seex Bamba jëm Jurbel ba wàcc këram ba woo jël ndi ko kër gaangoo ngu raxmaana. Waa kër ga sax nañ fi moom kem nit yaat yu tofal. Seex Bamba romb leen fa ñëw Tuuba fa raxmaana. Seex Bamba jox na ko doomam moo di Faatimatun ma ngay bunaana ti fil jannaati adnaana. Seex Bamba wuutal fa rakkam soxna muslimatun, Yàlla nay saxu Musaa ak Seex Baara asmaana. Seex Abdurahmaan am baatin te làq ngërëm moo am ci Seex Bamba yaati wari duwaana. Seex Abdurahmaan moo denc bàjjen ba denc doom ja denc rakkam, moo doonu xar baaxi sono rey ni Usmaan. Usmaan bañu naa ko sono rey ni ñaar la yoroon, Seex Abdurahmaan a yor ñaar gannaaw bàjjen yaasmaana. Bu leen tëkkaleeti kenn nag Abdurahmatina araam naag tëkkaleem ak doomi sodaana. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal noon na man Abdo ma doy abadan, maay lamp muy mees gi Bambaay takk asmaana. Cheikh Ibra Faal noon na mboolem bu murid diina yépp xàccoon Abdu taxaw ànd ak man ak Bamba kon noy atte diiwaana. Ba Abdu xàccoon te mboolem kuy murid taxaw du tax no am jërëjëf ci Abdurahmaana. Dëggoom ba aw na siraatal mustaqiima di wey te mos la juyoog ndigal maa wóolu rahmaana. Seex Bamba ne ku dëggub tànkam ñu forka musal ci jaalam ak siraat doo tabbi niiraana. Seex Abdurahmaan, Seex Abdurahmaan loo borom ndaam, borom daaru xalimul xabiir, Bamba konoon yaa jagoo laaray ba fii dan lil muttaqiina sell ak lu nga raw nga saytaana. Boobee la koy sàkketal daaru salaami ba woon waa Mbàkke ñëw naa ko jàngil Abdurahmaan. Seex Bamba naa ko asal toogal danaa la defal lu gën la xas jàngi dun tàggoo ba jinaana. Moo tax ba yilimaan ja ak lislaam ja sax na bu wér, jàkkam ja sàppe sa daawul fay faraxmaana. Seex Bamba neekum dalal mbaa sax nga fer ba feral bur Yàlla far la yërëm ngay Abdurahmaana. Seex Abdurahmaan ku dem ba daaru xalim Ba gis lopp sa xel ku saafanteeg Sëriñ Ndaam Abdu doogaana. Seex Abdurahmaan comme yar nga jub def muriidan saadixan sa xol du gëlëm doo xor-xoral daam def njàccaar faraxmaana. Seex Abdurahmaan Ndaam kum jur dangay tabe am tawhiid te fonku ndigal way dengu soo dee jigéen doo toog di caaxaana. Doomam ya boole na leen jébbal sëriñ bu wér. Seex Bamba jox leeni doomam am na ridwaana. Kee tudd amintaloo Seex Mustafa ko jogo am nag Madinatu sancal taw ba Madina. Alaaji Fallu moo yoroon Soxna Aysatun tabarakallahu fiiha raw na saytaana. Sëriñ Basiiro yoroon Mariama sayyidatan. Sëriñ Basiiro yoroon Mariama sayyidatan lil musinaal yërëm na doom ja Rahmaana. Gannaaw ba gannaaw sëriñ bi la jox doomam ju am ju ngërëm Cheikh Abdou Mbacke mi leeral Daaru Rahmaan. Cheikh Abdou Rahmaan loo ndaam ay Mbàkke Mbàkke la jarbaatoo yu taaru te xam barke te am diine ak barke ki ridwaana. Ñii barkeeloo nañ ay doomam ci kaw ndigalam ak ndigalul Bàmba mi wutaate àdduna na. Diggante Mbàkke Kajoor ak Mbàkke gi ci Bawal xàmme nañu doomi Sëriñ Ndaam yi ci Sodaana. Jagleeg Sëriñ Ndaam ak tawféex ja moo ko jagoo jàngal na waa Mbàkke ak Tuuba farahmaana. Cheikh Abdourahman, Cheikh Abdourahman loo borom ndaam, borom daaru xaalimul xabiir. Tabaarakallaahu doomam yépp yàlla nañu am. Tabaarakallaahu doomam yépp yàlla nañu am yu góor yaak sër yaak jarbaat ya ridwaana. Neexoon ma bokk ak Sëriñ Ndaam mbaa ma yor lu mu jur mbaa sëtam ndax ma dendeg moom fa Usmaana mbaa sët ba mbaa doom ja mbaa jarbaat ba mbaa lu mu jur ndax Yàlla may mari dal fàggul ma xufraana. Yeneen ba nee ko gërëm leeg waaju baax juddul mooy ngir Yàlla man danaa leen rammu niiraana. Yaa rabbana ixfir liman saaratuhu wa liman saarani la waxoon hadiisu adnaana. Moo tax ku Seex Bàmba jox doomam mbaate ku yor doomam war ngaa yelax door poñ ni salmaana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa qadimihi wa sallama taslima wa barik alayhi amin ya rabbal alamin. Addi Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu ak Xaadim Rasul.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد.